Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun Fayakoun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax, di rafetluwaat bu baax ànd gi ngeen di ànd ak ñun ak abonné yi, di leen wax ngeen gën a abonné tey partagé. Nga xam ne fii moom seenu xam-xam la, jàngal la xam-xam. Waaw, tey nag liñ dugal mooy not ki nga xam ne danga bëgg mu topp la, loo ko wax mu def ko, muy sa jabar wala muy sa jëkkër, wala koo xam ne da ngay liggéey ak moom, comme ku mel ne ab tubaab boo xam ne da ngay liggéey ak moom, nga bëgg daal not ko ba nga xam ne ni yow day loo ko wax rek lay def. Ñaari tur yi moo ci gën a gaaw. Yaa jël foo da din sama din la din. Dafa doon tur yoo xamee ne ak foo mën a ne, boo ko defee li muy laaj bu biddiw bi génnee rek affaire bi jàll na. Moom du bàyyi dara, moom du bàyyi dara. Waaye nag caaxaan taxut ñu ko joxe, ndax dafa bu fekkoon da nga bëgganteeg nit, nga bëgg kooku takk la ci force dalay takk. Waaw, du mën a takk keneen ku dul yow. Bu fekkee yow da nga bëgg jigéen, bëgg koo takk, waaw, nga bëgg nag loo ko wax rek mu topp sa ginnaaw, mel ne xar ak i doomam, daa am noo koy defee, ndax day dox ci ñaari façon. Am na beneen boo xam ne danga koy jël nga jox ko xaj mu lekk ko. Waaye bii ma leen indi tey dama ko indee ci ñaari côté yi, ndax bu dee tubaab la pour xaj la, waaw, bu dee nit ku ñuul africain, yaay jël foo dadin ngay jël dugal turu ki nga xam ne moo ñëw ci yow. Bu fekkee jigéen gi moo ñëw ci yow, jigéen gi moo soxla góor gi, topp ko, lu mu ko def loo mu def ko. Léegi nag góor gi ngay dugal ci daat gi, bu dee saat gi jigéen gi moom moo ci ne, noonu nga koy defee. Léegi nag danga siy bind deux, ñaar nga siy bind. Benn bi danga siy taqal lem ñaari tur yi, mooy si saatu samadu gi ak daat gi, moom ngay taqal ñaari tur yi. Lem nga si taqal, lemaat téere bi ba mu dem, nga wut boppu jën bu mu doon yabooy, nga dem nga suul ko foo xam ne day gaaw a nëb, nga xam ne bu amee 3 jours mu nëb, jeex na, xel ma yàqu na. Xel ma ndaw si rek moo si ne, wala xel ma góor gi rek moo si ne, wala xel mi tubaab bi rek moo si ne, wala xel mi ki nga xam ne danga bëgg mu takk la, wala ki nga xam ne danga bëgg loo ko wax mu def ko, wala ki nga xam ne dafa dem yor sa jabar mu dem. Wallaahi nga sikkar ko, toog sikkar ko 513, ñaari fan mu ñëw.